Xam ne moo di Nabou Leye ak Modou Lo, ndax ñu bëri njortoon na ni moom Nabou Leye bu ñëwee dafay delluwaat këram, mais malheureusement li ko fa jële moo di auto pénitentiaire yi nga xam ne ñoo ko yóbbu fële ca camp pénal.
Waaw Abdou Khadre, xam nga tey yoon dafa am nu muy doxee. Dëgg la, le temps de la justice nekkul suñu temps. Ñun ñi nga xamante ni du ñun ñooy greffier yi, du ñun ñooy juge yi, du ñun ñooy procureur bi, du ñun ñooy toppaloo ay dossier, du ñun itam ñoo naan nanu revoiraat dossier bi. Abdou Khadre, lan moo ci xew wala lan moo nekk di xew actuellement? Nabou Leye dañ ko déglu woon. Bi ñu ko dégloo ni ko da ngay dem kaso. Nabou dem ca kaso ba. Bi mu demee ci kaso bi nag, mu sàkk woon ab liberté provisoire, ñu jox ko liberté provisoire sous conditionnel, moom mu génn. Bi mu génnee ba léegi nag, dossier bi kenn tëju ko, parce que famille Aziz Dabala ñi ngi doon revendiquer justice. Famille Wali, donte kenn du leen dégg lu bari, ñi ngi doon revendiquer justice. Et que yoon mi ngi continuer doon def liggéeyam, di continuer ci ay enquêtes yoo xamante ni mi ngi ko doon amal. Malheureusement tey li xew, Abdou, mën nañ si jàngatee lu bëree bëri. Déjà mën nga wax ni kii di Nabou Leye weddi na wala fenloo na ay chroniqueur yu doon toog naan Nabou Leye kenn du ko mën a jàpp ci mbir beeg, Nabou Leye nit ñi war nañ koo baalu ak Nabou Leye setal nañ ko. Parce que tey li xew ca tribunal ba mooy danoo jëli ji Modou Lo mi nekkoon ci kaso bi. Modou Lo mi taxaw mu ni man rey naa Modou Lo, moom la ñu jël indi ko. Bi nu ko indee, moom Modou Lo moom moo waxoon ni Nabou Leye ak Tarba ci la ñu bokk. Confrontation nag bu amee, Nabou day wax jox ko, moom Modou wax delloo ko. Wax jox la, wax delloo la ñoo si am. Ñoom ñaar ñooy yëkkatante ay kàddu. Suñu yëkkatee ay kàddu, kenn ku nekk wax jox sa morom. Bu ko defee nit ñi mën a xam, ña leen di déglu mën a xam kan moo si wax lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa, kan moo si nekk di wax lu dul dëgg ak kan moo nekk di wax lan mooy la lay dëgg. Déjà bu ñu defee récap, lan lañ ñu njëkk a wax? Modou, Nabou Leye xamul Modou Lo. Loolu nga doon dégg ay chroniqueur di wax naan moo ko wax ca audition ba, Nabou Leye xamul Modou Lo. Ñu neeti déedéet, téléphone Nabou Leye findeel na ni ñoom ñaar déggante nañ. Donc léegi nag, Abdou Khadre, aujourd'hui kenn rek moo am dëgg, muy technologie. Parce que ba fi ñu toll nii, enquête bi yu bëree bëri yi ko nekk di élucider mooy lan? Mooy mbirum numérique, mbirum téléphone smartphone, mbirum localisation. Et je le dis, Tarba Mbaye ñi ngi ko bàyyi mu ñibbi, mais Tarba réquisition moom lañ ko xaarlu. Bi nit ñi génnee naan waaw Tarba bàyyi nañ ko mu dem, alhamdulilah Paris, ma ni bi ñuy wax naan pare ngi nii ñi ngi ñëw, ma ni déedéet, parce que Tarba dafa dem, Abdou Khadre, ñu def réquisition, ñu xaarloo ko, dañ koy wooluwaat moom itam, te dinañ ko di nga ko dégg, dinañ ko wooluwaat ñu déglu ko, ndax réquisition boobu mooy permettre après ñu gën a xóotal preuve yi. Est-ce que moom li mu wax méngoo na ak li téléphone am wax? Est-ce que li mu wax méngoo na ak li Modou Lo wax, li keneen ak keneen keneen di wax ci mbir boobu noonu? Donc pour dire que l'affaire Aziz Dabala, donte ni Nabou Leye day delluwaat na ca kaso ba, ndax dem na, waaye suite la sans fin, ndax continuité dafay am. Abdou, tu sais, c'est vraiment dommage mbir mi ni mu nekk di amee nii. Atum Yàlla, famille Aziz Dabala di continuer di dëkk seen doom, di continuer à chaque fois tur bi di ñëw, comme tamit njabootu Waali bi. Et que metti na niñ leen boomee, rey gin leen rey ñaaw na, mais ba tey ñoom itam, Abdou, ñoom ñoo gën a bëgg dëgg feeñ. Parce que dëgg boobu moo tax ñu ciy sonn di revendiquer justice. Mais tey ji la nga xam ni moo xew ca tribunal ba, Nabou Leye déjà bi mu ñëwee bi 15 heures rek jotee, tel naa xam sooram, mais dañu doon xaar et tout ça. Ña nekkoon tribunal gis nañ ko mu toog, ñu jël ñaari garde pénitentiaire ñu teg ko nii mu sëngeem muur kanamam, ba nin koy dugalee ci oto bi, ba nin koy yóbbuwaatee ci kaso bi. Maintenant kenn du wax Nabou Leye def na wala deful, mais justice mi ko jëloon teg ko ci kaso bi, génne ko, may ko liberté, justice booboo ko delloowaat ci kaso bi. Abdou Khadre, justice boobu noonu moo woote confrontation, jëli ji Modou Lo ci kaso bi, indi ko pour mu wax Nabou dégg, Nabou mën a tontu, moom tamit mu wax jox Nabou. Ça veut dire confrontation bi, c'est juste pour Éclairer la lanterne des enquêteurs ci dossier judiciaire boobu noonu.
Ñu ngi jot ci ay information ni sax audition wala sax confrontation bi amoon diggante Modou Lo ak Nabou Leye amoon na ab pause boo xam ne amoon na gannaaw bi nga xamee ni amoon na benn xëccoo diggante Nabou Leye ak ki nga xam ni moo di kii di Modou Lo ci ay accusation, ay contre accusation, réplique yooyu noonu ci biir salle bi devant le juge.
Waaw, mais
ba garde pénitentiaire yi ñoo mujjee intervenir pour faire revenir le calme.
Waa léegi Abdou.
Oui.
Xamuma la, xamoo ma kay, jarul muy sori. Jarul ma naan la yaa ma ni ma yaa maa la ni, jarul woo nga ma woowuma la, jarul dara kay, xamuma la, xamuma la. Mais xam nga tey li nit ñi di wax ci biti n'engage que xaritu. Des fois nga gis benn combat judiciaire am, ay nit taxaw ci réseau yi di défendre nit ba mu jaral leen ñuy waat, di défendre nit ba mu jaral leen yenn yi, te alors que xamuñu ci dara. Du PV bu nu liir, du dossier bu nu tiim, xamuñu dara ci li ñuy wax, mais euphorie wu naa soutenir sama xarit, wala su ma si waxul ñu ni complice la, su ma si waxul ñu ni dafa ñaaw, moo tax ñu bari di ci wax. Mais tey li am loolu mooy dëgg. Li am ca bureau des juges loolu mooy dëgg, Abdou Khadre. Teg nañ Modou Lo, teg nañ Nabou Leye. Modou Lo moom moo tudd Nabou Leye. Léegi ñoom ñaar ñëpp ñu teg leen. Biñ lañ tegee, kenn ku nekk wax jox sa morom, keneen ki delloo. Loolu mooy li fa am. Confrontation la rek. Nabou Leye wax na, am na lu mu wax. Ah, Modou Lo am na lu mu wax. Modou Lo am na lu mu ko wax, moom weddi na ko, indi na ci ay réplique. Kee tamit am na lu mu wax, keneen ki weddi, mu indi ay réplique. Xëccoo fi mu am mooy wane ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk campé nga ci sa position, ci benn position, Abdou Khadre. Muy lu la confortable ou pas, muy position boo xamante ni gëm nga ko ou pas, muy position boo xamante ni dëgg la ou pas, mais am na ci kenn ku nekk si ñoom ñaar, parce que xëccoo bi am na ci ba mu amoon benn diir, le temps qu'il se calme pour mën a dellu siwaat, pour ñu mën a continuer li nga xam ne moo di audition bi. Maintenant nag audition bi, Abdou, moom moo aboutir ci arrestation ak mandat de dépôt bu Nabou Leye. Parce que audition bi bu amul woon tey, nit yi duñu mën a xam, enquêteurs ya fa nekkoon, ña doon déglu, duñu mën a am ay éléments yu leen mën a permettre ñu ni ko Nabou Leye delluwaatal ci kaso bi. Est-ce que Nabou joxe na fa ay justificatifs yu leer yu tax mu delluwaat këram? Non, bu amoon du dem ci kaso bi. Est-ce que elle s'est suffisamment défendue ba mu war koo mën a permettre mu dem këram? Non. Si elle s'était défendue bu baax comme te mu ànd ak dëgg, amaana tey danaan Nabou delluwaat na këram. Mais Nabou delluwaat na kaso bi, Abdou, ñu bëree bëri bettu leen, ndax da ngay dégg sax nit ñi naan xamoon nañ ne dana delluwaat ak ni warul woon sax génn ak yu ni mel. Mais justice, xam nga, comme dégluwul clameur populaire bi, justice comme si ay faits lay dox, ndax les faits sont sacrés, ci ñoom la gën a fekk baax. Justice ci fait lay dox, justice ci ay preuve lay dox. Justice doxul rek ci ndax tuumal na Abdou Khadre, justice doxul ci ndax nee na Abdou Khadre moo def. Xam nga avancé wu technologie bi fi mu toll, nit ñu bari dañ koy minimiser. Mais dafa am solo, am lu mu déterminer bu baax a baax a baax ci enquête bi, surtout l'affaire Aziz Dabala ak Wali mi nga xamante ni ñin ci tegagum loxo ñëpp, booy xool seeni smartphone ñoo leen trahir. Ñin ci tegagum loxo ñëpp, booy xool seen ay localisation moom moo leen boole ci mbir yi ba nu mën leen teg loxo. Donc pour dire que am na tey jii ay acquis yu enquête yi commencé di wane, te waxoon naa ko, ma ni jarul yàkkamti, dëgg dina feeñ quel que soit alpha, parce que tamit ñun amuñu justice boo xamante ni ay cuune ñoo ko jiite wala ay como. Non, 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 ñu xam yoon ñoo ca nekk, ñu xarañ ci seen liggéey ñoom ñoo ca nekk, ñu xam itam ni ñu koy defee ñoom ñoo ca nekk. Donc loolu rek ngay gis mu fës bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di tribunal ba. Bon, c'est vrai que gis nañ fa ay nit yu ñëwoon, mais Abdou, ce qui est important ici rek mooy justice mi ngi nekk di def liggéey bi ko war concernant l'affaire Aziz Dabala ak Wali.
Jërëjëf soxna Ndack. Alors soxna Ndack, gis nañ ni bi nga xamee ni tudd nañ kii di Nabou Leye, dañu ko daal di convoqué. Tarba Mbaye aussi ci même dossier bi la ñu ko tudd, ne moom itam dafa bokk ci ay commanditaire. Dëgg la wala du dëgg, loolu itam justice moo koy wax. Mais bu ñu gisee ni dañoo tuddaat Nabou Leye, ñu arrêté ko, envoyé waat ko en prison, ñu tudd ci Tarba Mbaye, ñu auditionné ko à la DIC pour la première fois, bàyyi ko sur convocation, libéré ko sur convocation, mu ñëwoon, réquisition yi tax ñu ne ko delluwaatal sa kër. Est-ce que tey jii avec réquisition yi nga xam ne peut-être mën nañ ko def ci téléphone, communication ak Nabou Leye, peut-être libération Nabou Leye aussi piège la woon pour ñu xam kan lay waxal, lan lay wax ci dossier bi. Alors tey jii Tarba Mbaye Njortoo ni tey bu demee audition du laaj confrontation? Bu loolu amee, est-ce que Tarba Mbaye mënuñu ko arrêter, mettre ko dans une position de garde à vue?
Abdou.
Oui.
Gis nga Tarba mënuta muus ak a waane ba confrontation du dox ci digganteem ak Modou Lo, mënut a nekk. Abdou, mënuta moom Tarba Mbaye mënuta muus ak waane ba du jàkkaarloo ak Modou Lo ci kanamu juge. Mënta ñàkk ne le juge d'instruction, xam nga déjà nit ñu bëri dañuy confondre yu bëree bëri ci dossier bi. Xam nga Nabou Leye bi nu ko bàyyee, nit ñi naan warul warul, ma ni bu leen yoon kenn du ko jàngal ni muy doxee. Xoolal, am nañ fi, wane nañ fi ci jamonoy Pierre Bellemare bi muy def les enquêtes impossibles, ñëpp doon seetaan émission boobu noonu. Des fois ñu dugal la ci kaso, génn la, bàyyi la, duñ la lijjanti, duñ la lijjanti ba benn jour ñu ñëw jëlaat la, parce que moment bi ñu lay yóbbu, lu ci ëpp, bu dee enquête bi dafa nekk en cours, ñu soxla ci ay éléments yu yees, ñu soxla ci par exemple benn vérité bi, yow mii sax ñuy jàppee comme suspect, wala même victime bi. Mën nga nekk victime sax, ñu dugal la ci kaso, génn la. Mën nga nekk victime ci boppam, yow ci boppam ñu jël la di la auditionné, auditionné waat ba yow da nga naan est-ce que sax nit ñi duñu ni kii.